Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk julli di, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci sunu téere bi di Riyaadu Saalihiin. Tey ñu war a tàmbalee ci buntu war goo xam ne war na ko ci jullit bi, mu di ko wommatu ci lépp loo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala atte na ko, ak li nga xam ne itam moom la war a wax waxtu woo xam ne woo nañ ko jëmale ko ci loola. Sunu boroom subhanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa ngi giñ ci sa boroom, ñii daal duñu gëm mukk. Mooy saxaaba yi boobu la jublu woon a wax, lu dul ne li nga xam ne mooy xew seen diggante dañu ko nangoo atte woo ci yow, maanaam ñëw ci yow nga atte leen, te lépp loo atte duñ ci am benn ñag-ñagub xol, dañ koy nangu xam ne lii la Yàlla atte, ñu nangoo jébbal seen bopp Yàlla jébbal gu rafet. Li fekk defuñu loolu daal, xamal ne duñu am ak ngëm gu mat dëgg dëgg dëgg, duñ gëm mukk. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma sajara baynahum wala fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Mi ngoog. Ba tey itam mu wax ne ab jullit li nga xam ne moom la war a wax dëgg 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 ci saa yoo xamee ne woo nañ ko ci atte bi Yàllaa ko yonenteem, buñ ko woowee daal ci Yàllaa ko yonenteem ngir ñu atte leen, lañ war a wax mooy ñun daal dégg nañ te danañ topp. Suñu borom nag ñooñu daal ñi nga xam ne ñooy def loolu nag ñooy ñi nga xam ne ñoo texe, ñi nga xam ne lu xew seen diggante dañ koy delloowaat ci Yàllaa ko yonenteem, lu Yàllaa ko yonenteem atte ñu ne loola dégg nañ ko tey fas nañ ko yéenee topp. Suñu borom nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo nar a texe. Innama kaana qawlul muminin ida duxu ila llahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samicna wa ataana wa ulaika humul muflixuun. Mi ngoog. Soo ko defee kon loolu aayaat la yoo xam ne dañ ko doon jiital, moom la boroom téere bi jiital ci xamle li nga xam ne moom la bëgg a jàngale bunt bi, te mooy sàmmonteeg wommatu ci atte Yàlla yi sunu boroom subhanahu wa taala. Su ko defee am na ci xaddis yoo xam ne nag dafa xawoon a nuroog bunt bi ñu weesu, moo tax borom téere bi ne boo delloo ci bunt bi ñu weesu xaddis ba ca jiitu ba njëkkoon a indi, te mooy xaddisu Abi Hurayra, mel na ne sorewut ak li ñuy waxtaane, te mooy bi mu waxee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne na ngeen ma bàyyi waxtu woo xamee ne bàyyi naa leen, ndax la alakoon la leen jiitu mooy bari ab laaj ak wuuteeg gu ñuy wuuteeg seeni yonente. Lépp lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi, lépp lu ma leen digal itam na ngeen ko def seen kem kàttan, na ngeen ko def seen kem kàttan. Ak lim waxoon ne kullu ummati yadxuluuna al janna illa man aba, sama xeet wi yëpp àjjana lañ jëm ba mu des ku bañ. Biñ ko laajee kan mooy bañ yaa rasulallah, mu ne képp ku ma topp daal dana dem àjjana, waaye képp ku may moy nag yaay ki bañ. Kon xadis boobu dafa xaw a nuroog bunt bi, moo tax mu delloowaat ñu ci bunt booba. Waaye teewul itam indi na ci benn xadis boo xam ne itam Abi Hurayra moo ko nettali. Mu ne jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne bi nga xamee ne sunu boroom subhanahu wa taala wàccee na aaya bii di lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibkum bihillah. Sunu boroom subhanahu wa taala mooy moom mooy ki nga xam ne moom asamaan ak suuf si, te it lépp loo xam ne feeñal nañ ko wala ñu nëbb ko ci sunuy biiri xol, ëllëg yomal xiyaam danañu ko xisaab. Bi aaya boobu wàccee, wax nañ ne aaya boobu dafa tar lool ci saxaaba yi, tiis lool ci ñoom, ñu yërëmtalu lool, daa di ñëw def délégation ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, daa di sukk seeni bëti woom.
Ñoom ñëpp ñu toog daan ne ko ay rasulallah, kullifna min al a'mali ma nutiqu, te mooy assalaat wal jihad wa siyaam wa sadaqa. Te mooy yow yonente bi de, tegoon nañ ñu ay jëf yoo xam ne de moom wax dëgg Yàlla mën nañ ko, te mooy julli ak jihaad ak woor ak saraxe, yooyu moom mën nañ ko. Waaye nag aaya bii ñu wàccee ci yow moom wax dëgg Yàlla mënuñu ko. Aaya boobu mënuñu ko, ndax doomu aadama ku ne xam ne ne mën naa téye ay cëram ba du may Yàlla, mën naa téye ay bëtam, mën naa téye làmmiñam, mën naa téye ay tànkam ba du dem fu araam, ay loxoom noonu. Waaye nag am xelam moom mënu koo téye. Te aaya bi dafa wax ne sunu borom dafa leen di xisaab li ngeen di feeñal ak li ngeen di nëbbu ci seeni xel ak seeni xol. Loolu nag ku ne xam ne ne lu diis a diis a diis a diis la. Loolu tax ñu daal di def délégation ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax dëgg Yàlla nag liñ ñu tegoon moom mën nañ ko, waaye lii nag moom wax dëgg Yàlla mënuñu ko. Bi ñu waxee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ndax da ngeen a bëgg a wax la yahood yi ak nasaraan ya waxoon, te mooy ñun daal dégg nañ li ngeen wax, waaye nag du tee dañuy def lañ war a def, te mooy dañuy moy daal. Yonent bi ne leen déedéet, bu leen wax loolu, da ngeen naan sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Nee na ñoom ñëpp ñu maase àndandoo di wax naan sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir, te mooy dégg nañ tey danañ ko topp, tey yow Yàlla ñoo ngi sàkku sa njéggal, yow Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci yow rek la ñuy mujj, ci yow la ñuy dellu. Nee na bi nga xamee ne dem nañ ba mokkal baat yooyu, sunu borom subhanahu wa taala yërmandem daal di wàcc, mu daal di tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye tagg itam saxaaba yooyu. Te mooy dafa wax ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, banam jeexe rek. Te mooy yonente bi de gëm na li Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wàccee ci moom, waaye jullit ñi itam de gëm nañ, ñoom ñëpp de gëm nañ Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, te duñ teqale benn ci yonente yooyu. Ñu wax ne ñun daal dégg nañ te danañ topp, te it ñoo ngi sàkku sa njéggal yow Yàlla, te it ci yow rek la ñuy dellu. Bi leen suñu borom tàggee foofu nag ba noppi nag daal di leen di woyofal lam njëkkoon a wax, daal di wàccewaat beneen aaya, te mooy laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Mooy sunu borom daal léegi du teg benn nit lu mu mënul, lépp lu mu la teg rek loo mën la. Kon lépp lu waay fàggu ci lu baax ñeel na ko, lépp lu waay def ci lu bon itam ñeel na ko. Nee na mu mel ne sunu borom daf leen a da leen a yenkewal ñu wax ne rabbana la tu'axidna in nasina aw axtana, yow Yàlla bul ñu jàppe saa yoo xamee ne fàtte nañu wala sax ñu juum. Nee na sunu borom ne na xam waaw waaw duma leen jàppe lu ngeen fàtte wala sax loo xam ne da ngeen a juum ba def ko. Nee na mu mel ne itam dañ leen a yenkiwaatal ñu wax ne rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina, yow sunu boroom bul ñu teg daal loo lu diis, bul ñu gàll lu diis loo xam ne daal duñ ko mën, kem ni nga ko tege woon ñi nga xam ne noonu ko ñooñu jiitu woon. Nee na sunu boroom ne na xam waaw duma leen gàll mukk loo xam ne lu diis lay doon. Nee na ñu tegaat ci ne rabbana wala tuxammilna ma la taqata lana bi, yow Yàlla sunu boroom bul ñu teg loo xam ne duñ ko man. Nee na sunu boroom ne naxam waaw waaw duma leen teg mukk lu ngeen mënul. Nee na mel ne itam da leen ne yenkewal ñu wax ne waxfu anna waxfir lana warhamna anta mawlana fanzurna ala alqawmi alkafirin, yow Yàlla na nga ñu baal, na nga ñu jéggal, na nga ñu yërëm, ndax kat yow yaay sunu kilifa, te it na nga ñu dimbali ci ñi nga xam ne ñoo lay weddee kay moy. Sunu boroom ne leen naxam waaw waaw dinaa leen jéggal, dinaa leen baal, dinaa leen yërëm, te it dinaa leen dimbali itam ci yëfar yooyu ngeen di muslu. Kon gis nga sunu borom subhanahu wa taala ni mu baree yërmande. Gis nga bi mu wàccee aaya bale, saxaaba yi ñëpp dajaloo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom yërëm leen, waaj woyofal leen ko ba mu woyof. Kon gis nga sunu borom yërmande la feesa dell ci ay jaamam. Te it li may wax rek toujours ci naan yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, sunu borom bëggul mukk ci ñun lu jafe wala lu metti, lu baax rek la bëgg ci ñun, lu yomb rek la bëgg ci ñun, waaye bëggul lu ñuy mettital.
Kon bunt boobu foofu la yem. Su ko defee bunt bi ci topp moom it dafa xaw a gàtt, xam naa dañ ko ciy teg moom it, te mooy tere biddaa ak sos mbir yoo xam ne dëppoowut ak lislaam. Sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ne dëgg moo fi nekk akuk réer. Kon nag fa maza ba'dal xaq illa dalal, képp koo xam ne nekkul ci dëgg rek naka wóor ne ma nga ca réer ga, ma nga ca réer ga. Moo waxaat itam ne maa faradna fil kitaab min shay'in, sunu téere bi daal bàyyi wuñ dara wala sàgganuñ ci dara loo xam ne lu mat a leeral la te leeraluñ ko ci. Fil kitaab bi googu nag am na ci lenn boroom xam-xam yi wax ne jubluwuñ ci alxuraan waaye lawxul mahfuus lañ ca jublu. Ba tey mu waxaat itam ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasulih, saa yoo xamee ne daal xëccoo nañ dara wala ñi ngi werante ci dara rek, nañ ko delloo ci Yàlla akub yonenteem mu àtte leen te bañ a àtte woo seen xel, te mooy kitaabullahi wa sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat itam ne wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Lii mooy sama yoon de, sama yoon wu jub bi, na ngeen ko topp te bu leen topp mukk ñall yi, te mooy yoon yi ndaw ndawaan yi. Nee na bu ngeen ko defee sama yoon wi dina leen réer. Mu waxaat yi itam ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Bu ngeen waxee ne da ngeen a bëgg Yàlla, na ngeen ma topp, su ko defee Yàlla bëgg leen waaye jéggal leen seeni bàkkaar. Kon nit ki lu mu bëgg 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 Yàlla ak lu mu mën a mën a jaamu Yàlla te la muy jaamu Yàlla dëppoo wut ak sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sunu borom amu ci soxla. Mooy li Sëriñ Tuubaa daan wax nekk bépp yiw mi ngi ci topp sunna, waaye bépp ay mi ngi ci topp biddaa. Kon loolu ay aaya la yum jiitaloon ci bunt bii di tere topp biddaa. Mu indi ci xadiisub sayyidatuna Aïcha, mu ne jële nañ ci Aïcha radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne danga sos ci sunu mbir mi loo xam ne bokku ci, dañ ko koy delloo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Mi ko kon képp koo xam ne sos na mbir te mbir mooma kenn mënu koo layal ci lislaam, amul cëslaay ci lislaam, kon boobaa loola mën naa doon bidaa. Waaye lépp loo xam ne dañ ko sos muy lu baax te buñ xoolee ci lislaam mu am ca cëslaay, boobaa mën naa doon bidaa muy lu ñu sos. Waaye nag bidaa bu rafet la ko ñenn ci boroom xam-xam yi du tuddee bidaa bu rafet. Naka noonu itam ci jëf yi tamit noonu, jëpp jëf joo xam ne nit ki mi ngi koy jëf te dëppoowut ak mënuñu koo layal ci ña jiitu woon wala ci sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kon ba tey jëf jooju itam dañ ko koy delloo. Moo tax ci beneen riwaay sax Muslim wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Mi ngo ba tey jëlee nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam de léeg-léeg bu daan xutba daana dem ba ay bëtam daan xonq coy. Nee na mu daan yëkkati kàddoom ca kaw, nee na mer lool di wax, nee na ba mel ne sax kuy tëral ab xare. Nee na ba tey itam daana wax mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu'istu anna wa saata ka haatayni, maanaam daf daan wax ne biñ ma yónnee ak diggante biñ ma yónnee ak bis penc mi ngi mel ne sama ñaari baaraam yi, te mooy baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu digg bi. Nee na daana wax itam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xutbaam ne ngën ji xadis mooy téereb Yàlla bi sunu borom subhanahu wa taala, waaye ngën ji njub, ngën ji yoon mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy njubug yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye li yées ci mbir yi mooy lañu sos te dëppoowut ak lislaam, te it bépp bidaa ak réer la. Te it am na fu mu waxe woon ne ak réer nag moom sawara rek la jëme boroom, waliyaas billah. Daana wax itam ne mboolem jullit ñépp maa gën a yey ci seen, maa gën a yey ci ñoom.
Daana wax itam ne képp koo xam ne faatu na bàyyi fi njaboot wala bàyyi fi alal, alal joojee nañ ko jox ak njabootam ñu doon ko. Waaye képp koo xam ne faatu na bàyyi fi bor wala ay doom, bu boobaa te mooy doom yu ndaw te mooy njaboot rek, njaboot gu sew, boobaa sàmm leen ak fayal ko ak borom ak fayal koy borom, loolu yëpp man la war. Kon su ko defee xaddis boobu liñ ci indi li ci wàllu bunt bi ñu toll mooy li mu wax ne wa charral umuri muhdasatuha wa kulla bidaatin dalala. Lépp li yées ci mbir yi mooy li nga xam ne dañ koo sos, te it ak réer, bépp bidaa ak réer la, te it réer sawara rek la jëme borom, alxiyaas billah. Kon foofu la bunt boobu yam. Yàlla nañu Yàlla may ak digg ak topp, di leen jox dig daje ci bunt bi ci topp, te mooy sos lu baax ci lislaam ak képp koo xam ne roy na la ko ca, roy na la ca. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.